Dafa metti jamono yi.
Dafa metti.
Waaw, tàng na.
Sànq ba tey maa la gis ngay jaay.
Jaayuma dara ba ma xëy léegi mënu maa jaay client.
Bi métti na, mais alhamdulilah, sant Yàlla, jàmm rek moo waral lépp. Jàmm am na ci réew mi, fekkee moo waral jàmbat, mais comme fekk nañ ko rek, déwén dana gën a neex incha Allah ci kàttan Borom bi.
Marché bi am na nit waaye yoruñu xaalis, jënduñu dara, dañuy wër rek di xool.
Dañuy ñëw ci marché bi dox ba ngoon jot ñu ñibbi te jënd.
Ñu dem ñibbi di xool rek la ñuy def.
Mais lu waral loolu?
Ah, dëkk bee dëgër rek, dëkk bee amul xaalis, dëkk bi amul xaalis, dafa dëgër. Daawut demee nii, mais nag mooy loolu, noonu la demee ren jii moom.
Gisee tabaski bi, parce que dafa mel ni 10 jours moo ci des de.
Xam nga li ñuy ñaan mooy fekkee tal, ndax doomu aadama lépp lu mu amul te amul jàmm, amul salaam, amul dara. Réew mi amul xaalis, mais am na jàmm wax dëgg Yàlla, ndax ay jamono fii dañ daan tëj place yi di daaw rakk machine yi ñu bëgg a rey ñu di ah ku nekk du xam fu mu jëm. Waaw, mais nag fi mu ne moom wax dëgg Yàlla ñu ngi sant Yàlla, mais xaalis daal moom maa ngi ci réew mi moom, dëkk bi moom amul xaalis moom.
Kon jaayoo leen nii?
Non, commerce bi moom at mi moom, at yi moom dafa xaw a taxaw. Kenn Waaw, dafa dëgër moom.
Dëgër.
Nit ñi bëgg nañoo jënd mais amuñu xaalis.
Mais lu waral loolu?
Ah, crise la rek, crise la. Waaw, même borom place yi nga gis nii dañuy toog di xoo ba ngoon jot ñu tëj, te dangay fii yëpp doo fi xaj.
Tabaski gi fi mu toll nii.
Fii xottil ma, daggal ma bi, daggal ma bi, gisoo ko ren. Daggal ma bii, bii laay daggal, jaxasoo wala xuloo beeg sàcc sax gisoo leen fi bëriwul.
Sàcc si sax ñëwuñ.
Non, sàcc si ñëw fii da daan xat, waaw.
Ndax sàcc yi bu bëri waan nit lañ daan ci.
Bu bëree ni la ñuy jaxasoo ñëw fii di sàcc, mais buñ gisee mu yaraax nii duñ mën a sàcc kenn. Waaw, mun naa loolu laa amoon lu ma ciy wax.
Lan ngay wax ci lan ngay wax nguur gi?
Nguur gi daal li leen wax mooy ñu jàppale baykat yi, ndax baykat yi fi mu ne nii sonn nañu, war nañoo am jiwu qualité bu baax, engrais heure bi war naa fekk ñu joxe jiwu nit ñi, kenn ku ne jot la nga war. Xam nga àll bi boo gisoon mbay mi normal, Dakar du xat. Nit ñëpp ah léegi dañuy nekk ci àll bi di bay, mais yow munoo bay, amoo moyen. Xoolal man maa ngi sama 55 ans, mais amu moyen bu ma mën a toog ci réew ba dëkk ba di bay, aw ma jàppale moyen boobu aw ma ko. Mais bu ñu dimbalee àll waa àll bi, jàppale leen suqali mbay mi, Dakar dina xaw a yaraax. Te bare da nga fay dem yor sa jur yar ba mu baax, saay-saay bi jóge ca àll ba jë yow ko yóbbu.
Sàccum bétail bi doy.
Waaw, te boo fajalee sa bopp ñu jàppale yóbbu tëj la ci kaso bi. Léegi nag fu ñuy jooyee ñun léegi, te état moo ñu war a défendre ñun. Léegi fu ñu koy jooyee nag léegi ñun waa village amuñu benn sécurité ah.
Yéen a ngi ñëw fi tam daan seen doole.
Waaw, léegi bàyyi njaboot ga ca kër ga ak soxna yi ñuy daw di leen yót lu ñu leen yóbbu, lu ñu yow am wéef koy jox leen. Waaw, loolu nag dafa métti. Waaw, nañ may sécurité village yi di ñu jàppale sàcc si, ñu dimbali ñu sàcc saa ñuy bëgg a rey. Waaw, kenn mënul te yeew benn mbote sax mënoo koo yeew, waaw.
Ren tabaski bi parce que 10 jours moo
Parce que sant Yàlla rek, sant Yàlla, sant Yàlla. Dëkk bi métti na, mais alhamdulilah, sant Yàlla, jàmm rek moo waral lépp. Jàmm am na ci réew mi, fekkee moo waral jàmbat, mais comme fekk nañ ko rek, déwén dana gën a neex incha Allah ci kàttan Borom bi.
Mais ni mu meloon daaw, est-ce que mel na ko ren?
Waa dëkk bi nag à chaque fois, waa sant Yàlla, ndax xamul tax régime bu ne bu yegsee rek changement de régime bi moo waral loolu. Mais xëy na bu ndee ba ci kanam, fii ak ay at ci kanam, déwén 2026 dana gën a neex. Mais comme fekk nga ko rek, am na ñoo xam ne jamono ñu toll ñu ngi ci lali hôpital yi, ñu tëral leen, doon ko yar nañ ay millions, doon ko yar nañ xaalis bëree bëri, mais mënuluñ seen bopp dara. Tey nag ñu ngi fi am, ñu ngi fekk nii ba mën koo nettali. Kon sant Yàlla, lu ñu am rek baax na.
Jënd nga kuy wala jënd ko?
Jënd naa ñaar.
Jënd nga ñaar, dégg naa seer na de wala seer?
Xar.
Wala ngaa teel a
Ku nekk njëg ba nga am, ku nekk la nga am, incha Allah da nga am lu toll la nga am. Boo amee 100 000 da nga am xaru 100 000. Waaw, boo amee 200 000 da nga am xaru 200 000. Waaye nag dana gën a métti nga bëgg xarum 400 000 te yor 200 000, nga bëgg xarum 500 000 te yor 200 000. Ku nekk la am la nga am rek moom ngay mën a duggee marché.
Ok, merci beaucoup.
Ay ñoo Non, di ñi ngi ñëw, client ñi ngi ñëw, waaye ñi ngi ñëw bu baax a baax, sant Yàlla.
Mais wax client yi ñu ñëw nag. Gisee marché bi?
Marché bi de ngi nii.
Ñëw na ba pare.
Xanaa tàng ak poussière, xaalis amul rek. Tàng na, poussière na, xaalis amul.
Ñett yooyu nga wax metti na de: tàng, poussière, xaalis amul.
Noonu ma la ko waxee la demee nag, waaw.
Naka client yi, dañoo ñëwul wala?
Marché bi am na nit waaye yoruñu xaalis, jënduñu dara, dañuy wër rek di xool.
Dañuy ñëw ci marché bi dox ba ngoon jot ñu ñibbi te jënd.
Ñu dem ñibbi di xool rek la ñuy def.
Mais lu waral loolu?
Ah, dëkk bee dëgër rek, dëkk bi amul xaalis. Dëkk bi amul xaalis, dafa dëgër. Daawut demee nii, mais nag mooy loolu, noonu la demee ren jii moom. Waaw, mais dara lu ñëw ñun dañu koy wàkkiirlu ba lépp ci loxo Yàlla rek, affaire yi moom mooy loolu. Lu ñëw daal ñu xam ne looloo ñëw rek, waaw.
Kon daaw daal moo tane ren.
Non, waaw, moo taneegun de, demagun ci final bi nag, mais moo taneegun moom. Maa la wax loolu de, noonu de la demee.
Des fois dina leen arrivé ngeen xëy suba ba ngoon du ngeen.
Non, di nga jaay, mais nag na ngay jaayee mooy loolu.
Ah, na ngeen
bokk waaw kay, bokkul quoi, waaw. Taqale rek daal moo fi ne instant bi nii moom. Dëkk bi dafa dëgër moom, temps yi moom da ngay ree ba tas daal. Dëgg dafa dëgër. Noonu la demee. Mais lépp moom lu ñëw da ngay koy wóoloo Yàlla, gëm ko te bàyyi ko ci loxoom rek. Kese ñun noonu lañ koy dunde daal. Ñun ay Baay Faal lañ, lu ñëw dañu koy bàyyi Yàlla suñu borom rek. Waaw, d'accord, mais nag lu metti moom ci nit lay dar rek. Nu mu ñëwee ñu gérer ko rek, ñun moom lii duñ ci gan moom. Lu ñëw ñu xam ne noonu la demee rek. Noonu la demee nag.
Mais am nga kuy ba pare?
Kuy Waaw, man moom yooyu moom dama koy préparé.
nga kuy. Finalu instant bi nii moom.
Non, des na, mais nag mooy loolu. Parce que dañoo war a yor leneen ak leneen ak leneen. Parce que affaire li ci wékku moo bari daal. Noonu la demee.
Macha Allah, yàlla na Yàlla jaral leen.
Mais dara day baax incha Allah.
Tabaski bi des na.
Waaw, non, des na, jàpp te bàyyi rek dina baax incha Allah, waaw.
Ok, tabaski bi.
Waaw, tabaski bi bon, sant Yàlla rek. Xam nga tabaski moom li ñuy wax ab julli dafay sant. Na nga fexe ba yow li ngay jaay na yomb te rafet, te loolu la ñu def. Nit ñi ñi ngi ñëw di jënd, macha Allah, mais sant Yàlla rek quoi. Waaw, tabaski moom dafa am lu muy àndal, dafa indaale ay wërsëgu boppam. Waaw, da ngay teg sa bagage di xaar client bi ñëw. Bon, sant Yàlla quoi.
Mais client, est-ce que ñu ngi ñëw comme ni ñu doon ñëwee tabaski?
Bon, par rapport ak ni ñu daan ñëwee nag tabaski le passé, bon, melul noonu. Xam nga tabaski gënoon na fee neex.
Waaw, nit ñi dañu bëri ci marché bi mais duñu jënd.
Waaw, comme ni ñu waxee, tabaski gënoon na fee neex, nit ñi root rootaaleel seen waa kër. Mais fi mu toll nii tabaski yii nii dafa nekk tabaski yoo xamante ni yu doy waar, mais jamono moo mel noonu actuellement. Adduna bi moo toll foofu, moo dëgër, rawatina Sénégal. Sénégal dafa am benn arrêt financièrement brusque bu taxaw ba nga xamante ni ñëpp daal, bon, xam nañ ni réew mi actuellement nii am na yoo xamante ni jotewul dara, jotewul daal. Waaw, ku daan def 10 fi mu toll nii juróom ngay def, mais ñu ngi sant quoi.
Mais du métti ci yéen ngeen dem voyage indi ay tissus yu teg di xaar client ñëw jënd, du ngeen gis nit?
Non, dafay metti parce que commerçant bi bu indee bagage am pour nit ki, client bi ñëw jënd la, bon, client bi boo yorul xaalis du ñu jaay. Te wax dëgg Yàlla période bi ñu toll période la boo xamante ni metti na, metti na, mais moo tax ñu ni cette fois ci dañu indi tissu yoo xamante ni tissu yu yomb la, comme lu ci mel ni ay tenue mini. Gisoo suñu mbasin Fusniger bi ñu doon jaayee 10 000 sax dañu mujj wàññi ko ba nga xamante ni ñu ngi ko jaayee à 8 000 actuellement, ba nga xamante ni waaw, pour sénégalais yi mën a ak xam nga tabaski ak mbasin, tabaski ak mbasin, donc moo tax ñu wàññi tissu yi ba nga xamante ni sénégalais yëpp dinañ ci xaj, waaw.
Macha Allah, lan ngay wax sénégalais yi?
Waaw, sénégalais di leen wax ni que bon, ñu gën a resserrer la ceinture rek, parce que Sénégal moom dëkku jàmbaar la, dëkku jom la, dëkku gaynde njaay la. Donc dañuy gën a resserrer la ceinture rek, liggéey, ndax réew mi ñun ñëpp a ko bokk. Waaw, réew mi ñun ñëpp a ko bokk, ku ci ne yéen sa morom jàmm, ñu tàppe xol yi, dem ci tabaski ci jàmm ak salaam, incha Allah.
Allez, merci beaucoup.
Merci, jërëjëf, merci.
Des yàlla na jar.
Allahumma amin. Di wax aussi di remercier waa Sénégal 7. Xam nga Sénégal 7, Papa Ngagne ñoo bokk jóge Tivaouane. Donc boo leen ñëwee ba dal ci man par hasard di ma wax waxu Sénégal 7, dama naan leen Papa Ngagne bu dëkkee Kuli, man ma dëkk Kër Maas. Donc benn Kuli ak Kër Maas benn kër rond point Ndiaga Mbaye ak Kër Maas benn la, benn famille la. Di ko remercier moom aussi ci liggéey bi muy liggéeyal Sénégal 7, que di ko wax fierté Tivaouane la. Bu ñu koy seetaan ci télé bi, di ko seetaan muy innové, di ubbi ay am ay programme di ko teg, loolu tiitaru waa Tivaouane yëpp la. Waaw, jërëjëf. Waaw, merci.